Dem fekki Mouhamed Diop. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Khady Colonel Gueye.
Mu mel ni yaa ngi Colobane, foofee am accident bu metti bu fa am.
Waaw, très bien, ni nga ko waxee noonu la, Khady Colonel Gueye. Soo gisee sama ginnaaw ni mu mel, mooy oto demul, oto dikkul. Li ko sabab mooy lu njëkk, information bi ñu leen di jox mooy vers 18 heures, 19 heures, y a eu des manifestations au niveau de la gare routière de Colobane. Askan wi bëgg a ñibbi te amuñu oto ñoo doon manifester ngir oto yi mën a ñëw, mën leen a yóbbu ci seeni kër. Ñenn ñi ba ñu amee oto it, Khady Colonel, gis nga mbir mi nu mu demee, xëccoo beeg njëkk a bëgg a dem bi moo waral fi ñu nekk nii. Présentement ñu ngi ci kaw pont bi nga xamante ni moo jógee Colobane di wàcc jëm Patte d'Oie. Foofee nag, boo wàccee justement, y a eu un accident bi nga xamante ni accident bu xaw a garaaw la. Y a eu un mort. Léegi la fi sapeur pompier daal di romb. Loolu nag moo gën a yokk ci xar mi karaw, war a tax situation bi gën a doy waar ci askan wi nga xamante ni nii Dakar la ñu jógee ngir bëgg a ñibbi foofu la ca banlieue. Saa su ne yoon bi yëpp, trajet bi yëpp, ñun déjà balaa ñu yegg si fii, fi nu wàcc mooy lycée John Fitzgerald Kennedy. Foofu oto bi mënul woon a dem, dañoo obligé wàcc dox ak sunu tànk ba ñëw fii ci autoroute bi nga xamante ne ni moom ngay jël ngir wutali Patte d'Oie. Foofee nag, ni nga ko gisee, y a eu quand même ay forces de l'ordre yi nga xamante ni ñu ngi réguler, waaye terewul oto yi kenn demul, kenn dikkul, ni ngeen ko gisee nii sama ginnaaw. Alors lii mooy situation bi. Li ko wund nag, ñëpp xam nañ ko, mooy il nous reste pratiquement 42 minutes à peu près pour ñu rentrer ci couvre-feu bi, parce que c'est à 21 heures. Ku ci nekk bëgg ngaa rejoindre sa kër balaa situation bi di gën a dégénérer, balaa 21 heures justement di la fekk ci mbedd mi. Donc lii lañ leen mën a wan, Khady Colonel, ni ngeen ko gisee nii ci image yi, nit ñi am nañu jafe-jafe pour rejoindre seeni kër, ndax bëgguñu itam tooñ buur, ndax 21 heures bëgguñu ñu fekk leen ci mbedd mi. Moo tax ku ci nekk rek yaa ngi bëgg a ñibbi sa kër. Situation bii la andi nag, ñëpp dañoo jógandoo, ñëpp bëgg a ñibbeendoo. Alors nit ñi xët-xët bi, accident yi, oto yi ñu ngi laalante. Mu doon situation bu doy waar jamono ji bu askan wi di dund ci couvre-feu bi nga xamante ne nii décrété nañ ko, te ñu ngi tàbbi ci 2 fan couvre-feu boobu, Khady Colonel Gueye.
Voilà Mohamed, di la jaajëfal, ñu jox la dig daje sax ci kanam incha Allah. Mansour, mu nekk yeneen gàllankoor yu tàmbali, benn doomu aadama jot ci ñàkk bakkanam.
Dafay metti souvent booy wax ñu foog ni xol ngay waxe wala dënn ngay waxee, mais toujours damay bëgg kilifa yi jiite nguur gi di natt seen bopp situation bi ni ñuy dund, wala ñuy génn di xool même police de circulation yi. Da nga lay gis fi ñu taxaw sax, nga xam ni ñii dañu am xol bu naqadi, parce que ay minutes yu néew ñoo leen dese pour ñoom ñu commencé appliquer loi ci nit ñi ñibbi. Te xam nañu ni nit ñi ñi am oto taxul ñu mën a egg fi ñu dëkk. Kon état bi na xalaat ci lan moo mën a nekk solution, na xalaat ci accompagner nit ñi bu fekkee même 22 heures, na xalaat ci ba ñu jëfandikoo kantan, na xalaat ci gérer nit ñi ci situation bi ñu toll. Ginnaaw bi ñu ñaawloo li xale yi def, mais am na benn situation boo xam ne ñoom état bi la ñuy interpeller. Fi situation yi toll ci seen loxo la nekk. Pour mu dal, pour mu calme, ñoom lay doon. Pour mu ñàkk calme, ci ñoom lay doon. Parce que situation bi ñuy gis te mu nekk Colobane, wane wuñu Pikine, wane wuñu Patte d'Oie, wane wuñu yeneen. Fii ci VDN bi gis nga nii la mel. Donc boo ko dajalee lépp d'emblée, xam nañu ni fii ak 22 heures ñëpp mënuñoo egg fu ñu dëkk. C'est à eux maintenant di jël nag seen ay responsabilités. En tout cas calme bi ci ñoom lay dépendre.
Bu ñu ko ñaawloo itam, am na lu ko waral. Ndaw yooyu li tax ñu génn di manifester moo di dañu leen a bëgg a tëj ci seen ay biiri kër ci waxtu yu ñu doon génn di ut weccet ngir lu ñu dundee. Loolee la kon le sociologue bi lee di professeur Abdoulaye Cissé daal di xamle. Moom mu jàpp ni teg fi couvre-feu leneen gënoon na ko, moo di waxtaan ak askan wi, bu ko defee digle yi tokkee ci docteur yi ñu daal di koy topp. Ñu ondu ci ak moom.
Jeunes yi nga xamante ni nii tey dañoo am ay activités ñuy def guddi, ki nga xam ne par exemple cuisinier la ci benn restaurant, ki nga xam ne tey vigile la ci yenn activités yoo xam ne am ñu mobiliser ko, nga xam ne la yaakaar pour mën a faj ay soxlaam. Waaye tamit jeune boobu am yaayam yi nga xam ne mi ngi ci ruq bi di jaay cere, wala mi ngi ci ruq bi ubbi fa benn restaurant bu ndaw di jaay reer, ñu xëy rek tëjal ko activité yooyu mu daan am ci guddi. Donc jeunes yooyu dañuy am benn devoir de redevabilité boo xam ne moo leen war ak ñooñu nga xam ne ñu laan daan dimbali. Au lieu muy wax waxu couvre-feu, mu durcir le ton par rapport ak respect des mesures barrières, ñu tekki ay sanctions, du doon sax tëj, waaye xaalis bu ñu la amandee tey, lépp loo xam ne nii waxoon nañ ko comme geste barrière, di nga ko mën a matal.
Manifester yi ba tey, feneen fu ñu ko nemmeeku bu baax a baax moo di Médina. Seen maire nag moom di ko ñaawlu, rax ci dolli di woo ay ndawu commune am ci ñu gën a responsable, daal di topp digle yi nga xamante ne moom la ñu fi teg. Naka noonee mu xam le ni moom sax dina waxtaan ak waajuru ndongo yi ak leader d'opinion yi, bu ko defee li ni mel daal di dakk, waaye itam ñu gën a yombalal njiitu réew bi liggéeyam. Ñu ond ci ak moom Bomba Fall.
Xew démb nag naqari nañu ñun ñëpp, wante ñu comprendre ni Ne xëy na couvre-feu moo neexul, ndax Medina kër yi xat nañu, dëkkuwaay bi métti na, te bëri nay locataire ñoo xam ne guddi gi xëy na ci may ga yeeg tàngane yi, jaaykatu caakri yi ak jaaykatu fonde yi la ñuy reeree, te xëy na heure boobu gisatuñ leen ak yu mel noonu. Wante li muy métti métti, nañu xam ni lu mu laaj la fii jamono toll. Feebar bi ni muy dawee métti na, te ñi muy gaañ bari na ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. Ci subaak léegi maa ngi wax ak yéen responsable ci quartier yi, muy délégué ASC wala muy imam, bàjjenu gox wala muy responsable politique yi.
Mu ngoog, sociologue bi Ndeye Dimet, dégg nañu ko, jàpp na ni ndaw yi dañoo fipp ndax waxtu yi ñu leen bëgg a tënk ci seen ay kër arrangé wu leen.
Benn côté, je suis d'accord avec lui, parce que su fekkente ne tamit ñun ñëpp xam nañ dëkk bi ni mu méttee, am ñoo xam te ni guddi gi balaa ñuy reer dañu koy lijjanti, surtout jeunes yi. Mais tey aussi man dama jàpp ni nguur gi, bu fekkente ne dafa jël ay mesures yu mel nii, war na mën a préparer askan wi une semaine à l'avance. Su ko defee kenn ku nekk di changer sa habitude ndànk-ndànk. Su ko defee bu mesure bi ñëwee dina métti, conséquences yi dina wàññeeku baax a baax. Mais comme ni ko ñëpp gisee, gis nañ li mu jur. Mais encore une fois, man damay jàpp ni rek tey amul lenn loo xamante ne nii war nañ ko mën a nangu di cautionner violence, di taal, di toj. C'est vrai que dëkk bi métti na, te autorités yi sax xadi waxuñu lépp li nga xamante ne nii moo nekk ci feebar bi. Te li ci kanam raw ci bët, parce que tey bu ñu gisee situation mel ni dafa mel ni ñoom ci seen bopp contrôler tuñu situation bi, ba tax ñu xëy xëy suba rek wax mbirum couvre-feu ba mu jur li mu jur.
Ñu jërëjëf Ndeye Dimet. Ñu dellu ba tey ci tali bi, fekk bi la yoon Alassane Balde. Alassane, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Khady Colonel.
Mu ngoog, yow itam yaa ngi kaas ba foofu itam ñu nemmeeku ni nit yi ñu ngi am jafe-jafe ngir ñibbi seeni kër.
Alors effectivement, mun nañu wax ni sax dafa gën a pire boo ko méngale ak démb, ndax fii daanaka oto yi daanaka demuñu dikkuñu, parce que nag li nga xamante ne bokk na ci li ko waral mooy travaux BRT, ba tax na nag dafa indi gàllankoor yu métti métti ñi nga xam ne mooy askan mi nga xamante ñoo bëgg a ñibbi dugg fi nga xam mooy banlieue, ndax fii point de chute la. Dajaloo bi bëri na fii, nit ñaa ngi fii. Véritablement c'est assez difficile, même su fekkee ne alkaati ñi ngi jéem a def seen liggéey. Ça veut dire que ñu bëri su fekkee ni 21 heures dugg nañ ci te yëg levé wuñu un peu restriction yi, ñu jàpp ni ñu bëri du ñu yegg seen kër, parce que fii li ko dalee fii ba jëm ba croisement 22 booru police Parcelles yëpp ay oto la. Boo duggee tam bëgg a jëm autoroute, ay oto la. Booy dugg biir Golf, oto la. Booy dugg Cambérène, oto la. Donc c'est dire que c'est très compliqué, ba tax na sax ñu bëri boo xoolee sax ñu ëpp dañu nekk di dox, parce que amuñu oto. Même bu ñu jëlee oto tamit, oto bi du bouger. Donc li ngay préféré mooy nga génn. Gis nañ tamit leneen li ñu jaaxal mooy oto yi dafa fees del, donte wax nañu couvre-feu bi. Kon day laaj est-ce que couvre-feu bi tam am na njëriñ lool, parce que oto yi ba léegi nit ñaa ngi surcharge, c'est bondé de monde, te loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni baaxul ci virus bi. Mais gis nañ tamit ñu bëri, boo xoolee juróomi nit, ñaar ba ñetti nit yi daanaka duñu sol masque. Même suñ ko solee tam, ni ñu koy solee du doon li nga xamante moo gën. Kon loolu tam bokk na ci li nga xamante yaakaar naa ni loolu la ñu waroon gën a mën a insister pour que véritablement nit ñi mën a sol seen masque nu mu waree convenablement, pour que véritablement ñu mën a endiguer li nga xamante ni mooy pandémie bi. Kon boog ñu jàpp ni commerce yi wàcc na bu baax, parce que fii daan na bëri ay nit, nit ñi di jaay, mais instant yi ñëpp ñibbi nañ daanaka. Boo xoolee ñenn ñi tëj nañu. Kon c'est dire que la situation est toujours compliquée ici fi nga xamante ni lu jëm ci mbas mi, rawatina fi nga xam mooy ci case bi, Khady Colonel.
Jërëjëf Alassane, yow itam ñu.